Nit moo jàppum pitax sax ko gën a jafe, ndax pitax boo ko bëggee jàpp di nga wuti dugub di ko nax naxal ba jàpp ko.
Di ko ootal.
Nit nag léegi da ngay ñëw rek sëq yóbbu sànni ci biir kaso yi ñëw toog. Lu tax loolu am? Man damay wax ne Yàlla kenn gënu koo aay. Billaahi démb wallaahi gis nga bi Antoine waxee ba pare, dafa fekk fi ma jullee timis laa toog di ko déglu. Dama jàngalaat Yàlla.
Ci lu tax nga jàngale Yàlla?
Ah oui, parce que Macky Sall lépp la man ci réew mi, waaye ñaar dong, ñaar yi mu gën a bëgg ko të.
Mooy ban ak ban?
Tëj naa Sonko, dem leen yët ko añ, damay def troisième mandat.
Mais bi nga njëkk wax ni Cheikh bi nan nga jàngatee?
Lépp la bëgg, lépp man na lépp nag fii ne Macky Sall day jàpp gars yi di dóor di tëj jaxase fii dàq lépp lépp. Waaye dem leen seeti Sonko ku permis de visite tëj naa ko.
Mais tey ni nga ah
Looloo nekk fii te du ko am.
newul ci tànk yi, newul ci tànk yooyu.
Ah ate bismillah.
Waa léegi tey
Man de wax dëgg Yàlla bu ma amoon lu ma jaaxal ci atte yii di ñëw, damaa xam ne koo xam ne nii yow da nga ko doon bëgg a atte naan da nga koy fexeel tëj. Yàlla woo Yàlla nee nga da nga koo jàpp fekk ko ki ngànnaay. Tey kay am nga atu kon flagrant délit ko nga yanu ko dem yit ko ñoom sox ana jamankaane ko téye leen seen jëkkër yi.
waa d'accord, mais waa
Loolu mooy liggéeyu ministre de l'Intérieur.
Waaw, mais sànq ba léegi yaa ngi ko koy laaj ne ko sànq ba léegi malgré que mu ngi ci këram, mais nekk na fa, mais kenn mënul yegg ci moom, voilà.
Cheikh, mais li ma ko bëggoon laaj, maa ko koy laaj, mais nangoo ci tontu, peut-être que ne da nga déglu. Mais tey di nga nan nga jàngatee? Xam nga kaso mooy dootoo dem, dootoo dikk.
Waaw, doo ko defee sa kër de.
Waaw d'accord, mais tey li mu nekkee këram noonu, ndax mën ñu ko jàngatee ne dafa nekk kaso? Ndaxte ma expliqué wu mooy waa F24 sol nañu seen dàll.
Waay.
Guy Marius Sagna ne képp kuy conseiller, képp kuy député, defal sa écharpe vert jaune rouge, dem seeti Ousmane Sonko. Donc bu fekkoon nekkul kaso ci wax ji, dañuy dem gis ko. Yow bu bëggoon dem seeti ko, gis ko. Démb ba léegi ay avocat wam mun ñoo dugg ci fi nga xam ne moom mooy këram. Maître Khoureychi, dégg nañu démb kàddu yi nga xam ne wax na ko.
Waay.
Loolu nan nga ko mën a jàngate?
Waaw, loolu mooy li ma doon leeral lii lépp, mooy dëkk boo xam ne dañoo bàyyi loi yi ñu tëral, àtte ko ci assemblée bi, def ko ci constitution, fal ku toll ne président Macky Sall ne ko am gardeel ñu constitution bi, ba noppi ba fa la constitution ba wax di def leneen. Mooy li am ni mooy dem kër jàmbur tëj ko.
Leneen li mooy lii kon.
Yow mi ko tëj, bu ñu la laajoon delloo ma ci base juridique bu tax nga tëj ko, doo ko wax. Ay awakaam xamuñ ko, moom ñun kenn xamu biñ ko laajee président Macky Sall ne ko kër Sonko gi ñuy tëj, mu ne am na France.
Léegi Cheikh Thioro, d'accord, mais Cheikh Thioro mi wax gën cee sori.
Waaw, te nag li am France ñoom waxuñ ko de.
Ah waaw.
France Champs-Élysées mooy rue bi gën a rafet ci àdduna la ñu wax, gën a cher, ay bitig joor ak bitig yu mag yépp nga fa. Pourtant français yi buñ meree foofu la ñuy dem ñoom, mooy rue bi gën a cher, di dóor di toj. Gilet jaune am na ba jeex. Mas ngaa dégg benn yoon ñu ne rey nañu ab gilet jaune? Barki démb bi ñuy manifesté wu fii ci problème mu âge retraite bi, dégâts yi français yi def kenn defu ko. Ah, te millier bi ñu koy defee ñun Sénégal da nga naan ay ña nga ca croisement Kër Mbay Fall nga xam ne foofu la fa nekk lépp mu 30 150 000 francs, ñu naan ña ngay toj, ña ngay toj. Mais yow ñee moom ci rii boo xam ne benn place boo yàq ay millions de millions de d'euros la ñuy ñëw di ko saccager. Est-ce que gis nga ñu jël benn yoon am néewu français ñu ne da doon manifesté wu ñu rey ko?
D'accord, mais Cheikh Bara, oui.
Lan moo tax ñun buñ bëggee jël exemple ci France nangam nangam, mais démocratie ak avancement bi France def duñ ko wax. Bala maa dee Cheikh Yérim Seck ñëw naan nañ sant Yàlla quoi, parce que
Maam moom yàgg na wax ne ñuy sant Yàlla.
waaw, parce que lii am fii ñi ngi manifesté wu ñuy day ay ñetti nit ñi bu doon bit kii ay 100 morts.
Dana gën a bari.
Ma déglu ko mu wax ko, ma ne noonu day wax nii, ma déggaat ko mu waxaat ko, ma déggaat ko mu waxaat ko, te waxul dëgg, waxul dëgg. Seen fii Sénégal li ñuy rey néew na ñu koy rey ci réewu Afrique.
D'accord, mais Cheikh Bara, oui.
Wax yow waa léegi yow Pa Ousmane, yéen ñaar journaliste ngeen,
Mais Cheikh Bara,
Waaw.
posé naa leen question, wax ma benn manifestation.
Déedéet, tey moom ñooy posé, dañu koy jéggal rek.
Waaw non, mais Cheikh Yérim li mu wax kon posé waat naa question, wax ma manifestation nii rek bu am Guinée ba Mali ba Cameroun ba fenn ñu ne 100 morts, wax ma
Waaw.
D'accord, Cheikh Bara.
ko. Benn manifestation bi gën a metti ci daanaka at dernière année yii, xam nga ban la? Mooy bi am Tchad te 60 morts la am, ba muy bi ëpp yu jëli 60 morts. Dégg nga, Mali gii manifeste nañ ba rotal IBK, est-ce que am na mort d'homme? Ah, ba Guinée ñu ngi ci manifestation yu metti, est-ce que di nga dégg 10 morts?
Waaye foofu am na de, foofu am na de, am na moor de.
Foofu moom am na ñu jot a faatu.
Ñaata morts?
Ah, takkagu de, mais am na de.
Mais Cheikh Yérim nee na bu doon Afrique 100 la ñuy def.
Waaye
Du dëgg.
Xanaa la.
waa Front National bi saa su ne ñu kaas ko te féete ci opposition bi, jàpp sax ay opposants yoo xam dañ ko dugal.
Ñun dañoo bokk ci ñi ëpp ci li ñuy rey ci. Dama ne la moom du la génneel, dama ne la Cheikh Yérim du la wax ne la dëkk, Cheikh Yérim du la wax sax ne la dëkk sàngam dañ doon manifester 100 morts.
Mais d'accord, Cheikh Bara foofu day sori. Waaw, mais waaw,
Léegi bu fekkonte ne sax d'accord Guinée day manifester 100 morts, Mali day manifester 100 morts, mais lu tax ñun Sénégal bu ñu ko bëggee natt duñ ko natt ci démocratie yu avancé yi?
Di ko jël di ko natt ci démocratie yu avancé wu di.
D'accord, léegi ci kaawu Ousmane Sonko ca këram ba tey, ku mel ni Cheikh Thioro Cheikh Bara maa ngi waaw.
Pour lan? Ñun bu ñuy incarné dañ naan dëkk baa ngi avancé, président mi ngi liggéey, affaire baa ngi dox. Buñ ne laa xoolal kuy natt sa bopp kay ci kiy dox ngay natt.
D'accord, Cheikh Bara, léegi
Mais doo demaat dem ci dëkk yi Tchad ak ay dëkk yu di recul démocratie nga naan léegi foofu laay natt force de l'ordre du Sénégal.
Waa léegi na
D'accord, nga tontu ci question bi.
Sénégal booy natt Sénégal booy natt seen force de l'ordre da nga koy natt ci France.
D'accord, Cheikh Bara, léegi nañ indiwaat natt wi fii ci
France dañuy def manifestation yu metti, am ay dégâts matériels yu bari, mais zéro mort.
D'accord.
d'accord.
Ñun foofu la ñu war a jéem a dem, mais duñ naan non garaawul parce que 100 morts am na fii.
D'accord, Cheikh Bara, natt wi nañu indiwaat ko yóbbu ko ci cité kër góor gi, ci kër Ousmane Sonko. Maa ngi lay wax sànq ne la ku mel ni Cheikh Thioro bokk ci Pastef, moom dafa sori, nee na dafa jot ay information yu wér yuy firndeel ni yéene président Macky Sall mooy téye Ousmane Sonko ci anam gii ba fii ak le premier bi ñu jëm, parce que ci la ñuy génnee verdict bi dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci mbirum viol bi. Su dee ni la parquet sàkku mooy 10 at ya dëggal nañ ko wala ñu yokk lu mënti doon, en tout cas ay daan jëm ci Ousmane Sonko, fekk ko fa ne ko fa niib yóbbu ko kaso.
Bu condamnation amee.
Loolu mooy seen yéene. Léegoo léegi di ngay wax ay mbir yooyu jàpp ni xam nga ko ca biir uuteeg la des. Li mu wax nii looy dëggal la, loo ci xam ak wala ni ngay xoolee mbir yi muy dem ak ñëw, jàpp nga ni loola yéene yi.
Waaw, man daal bu fekkee yéene yi président Macky Sall ci Sonko, Cheikh Thioro li mu wax daa tuuti.
Ah.
Waaw, bu dee ci cadre yéene la wax, kooku moom Macky Sall li mu yéene Sonko moom yàlla bu mu ko dal.
Dafa tuuti.
Waaw, loolu gars yi naan la noonu yi bëggoon dalu la, moom Sonko yàlla na ko yàlla defal loolu, mooy la noonu yi bëggoon bu mu ko dal.
Ndeysaan.
Bu dee ci cadre yéene, mais bu dee ci texte ak loi, defe naa ne àtte bii jàll moom amul ab daan bu ci mën a jógee ci juge jëm ci Ousmane Sonko. Oui, parce que man li ma gëm te yaakaar ko nag mooy bu jeudee dañuy def mooy vice de procédure. Waaw, parce que àtte bi dafa am, dafa àtte boppam. Capitaine Touré mi def PV bi tax juge mën a toog di àtte. Xam nga juge moom yoonam nekku ci enquête tout, maanaam juge bu la romboon fii ngay jaay yàmbaa du moom moo lay jàpp. Moom mënu laa jàpp. Mën na laa dénoncer, mais du moom mooy ñëw naan la dama lay jàpp, man la juge diw. Moom àttewul, xamul dañuy enquête, xamul dara. Li muy def mooy police mooy dem jàpp, def enquête am, jox procureur, procureur jox juge na ko àtteel. Ki jàpp def enquête, bind PV bi tax àtte mën a am, kooku ñëw na ne PV bii nga tiim, mu ne ko waa, mu ne ko foo la. Daal di génne ab PV ci biir saagam ne ko PV vrai bi ñoroon a àttee mi ngi nii. Kon dèjà toogaay boobu rek foofu la yem.
Waaye yemu fa de.
Waaw, fa la yem. Buñ demee ba toog mënuñoo jéggi. Mi ngi mel na nga dem yor sa benn këyit di jàng Faatiya, di ko jàng ba yàgg ñu indi kaamin, yonent bi ci boppam ñëw na la yow Faatiya bii ngay jàng du bi, ñu ne la mën na bi ma indi man mi ngi nii. Nga continuer naan waaw léegi kon man Faatiya bi comme mokkal naa ko ba pare de yàqu na. Bi nga jàngoon baaxatul. Dégg nga? Capitaine Touré ni yonent toll ci diine moom noonu la toll ci dossier bi, parce que moo ko sooke. Bi Adji Sarr ñëwee ci moom lañ ñëw ne ko dañ maa violé, mu bind. Ku la ko def? Ousmane Sonko, mu bind. Fan la la ko defee? Salon ba, mu bind. Maanaam loolu matière première bi ñu am pour mën a topp Sonko, capitaine Touré ko liggéey. Su capitaine Touré mënee nangu nekk témoin taxaw ne juge lii nga tiim di atte nii lii, mu ne waaw, mu ne ko foo la, kon kay atte ba foo la, vice de procédure a ngi noonu. Pour ñu mën a dëggalit pour capitaine Touré tamit dafa am keneen ko am matière première
Ah, justement.
Muy kan?
muy médecin.
Ah.
Docteur.
Parce que capitaine Touré boo ñëwee ne ko dañ maa violé, moom ab juge ab ab kii la de, ab
Ah. Du médecin. OPJ la.
Ab OPJ la de. Waaw, moom officier la rek, officier police la, officier de gendarmerie la.
Officier de police judiciaire.
Xamul luy viol, xamul kuñ violé, ay pénétration, loolu jàng. Moom ay fetal la jàng ak ay yooyu. Lim man mooy day demaat jàpp ci loxoom yóbbu ko ci ku am matière première boobu nag, kooko defaraat ne ko kii de daf maa wax ne dañ koo violé, comme man nag xaw ma, yow yaa ko jàngoon te waat nga ne loo ci wax dëgg lay doon, xoolal ma ba xam wax na dëggam de. Kooka itam mooy xool ci kaw aji nangu, mu ne ko defal nii, mu def nii, muy xool di xool di xool ba ne ah lii de nuru na ma nangam, daal di koy yaxal. Ñu ne ah ginnaaw bi médecin bi dëggalee ne nangam am na, wala bi médecin bi waxee nangam, kon nii la mën a tëdde. Médecin boobu kon moom moo amaat matière première. Moom itam daa solo mbaxa yéreem ñëw ba ca kanamu juge ne ko kii ne dañ koo violé. Maanaam 2 waxtu ginnaaw bi ñu ko violé, bi ñu nee dañ ko violé, man 2 heures de temps man maay nit ki ko njëkk a gis.
Mbooleem ku ko gisit da nga koo xool nii, waaye man xool naa ko ci bët, xool naa ko ci yaram, nu ruuma ko kuñ ko def. May loolu doyuma, ma yóbbu ko ba sama bureau, rafleel ko,